السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها المستمعون الكرام، نحييكم بتحيات الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ka aw ladɔnniya, aw ka kalanden don, aw badenkɛ don, ni o ye professeur Sori Ibrahim Jɛnɛpo ye ka bɔ Mali Mopti Komagele 1 na, ni o ye farafin furabɔla ka dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ ye.
Salaamaaleykum mbokki Sénégal, mbokk Mali, aduna wërngal képp. Tey ñu leen di xamleel ak boroom xam-xam bu sell di Ibrahima Djenepo, jóge fële ca Mali ñëw Sénégal. Moom nag, mbootaayu pharmacien ya nekk Mali nangul nañ ko ak xam-xamam bu sell ak mën-mënam ak pajam mu ànd ak benn loraange. Ibrahima Djenepo andil ñu tey benn garab bu efficace lool, mu di bouteille bii ngeen di seen, di faj lu bari nag wàllum impuissance sexuelle, maanaam bu fekkee da nga am faiblesse sexuelle, sa ngóora du dëgër, wala boo dee sëy di gaaw a daanu lool. Du nag lu mën a gàllankoor góor ngir mu yor jabar, ndaxte bu ñu nee sëy nag, ngóora gu baax dëgër, sëy bay yàgg lool da caa baax. Yow mi am problème boobu, garab gi da koy faj ci nu mu gën a gaawee te amul benn effet secondaire. Boo koy jël, doo nekk di wàcc wala mu lay def ay miir wala mu lay andil benn gàllankoor. Danga koy jël mu réagir ci ngóoro bi, nga sëy sëy bu yàgg, sëy bu ànd ak bànneex tey dëgër lool. Waaye garab gi yamul foofu. Wàllum rhumatisme wala mal de dos, maanaam ndiggu luy metti wala sax ndoxum siti, tànk yuy ruux, tànk yuy metti, jabet, garab gi lu ci baax la. Moom Ibrahima nee na bala ngaa utiliser garab gi, demal nga dem def test jabet bi, nga ñëw. Boo ko jëlee 3 fan, boo defaatee test bi, jabet bi dina wàññeeku ba jeex, te loolu ay preuve yu leer la ci am. Yamut foofu, moom Ibrahima Djenepo moo xam lépp lu la tënk, xam jigéen nga te booy sëy doo am bànneex, wala dooy faral di tooyal, wala sax nga am faru rab boo xamante ni dalay téye ba doo gis jëkkër, wala góor bu ñëw wax ak yow ba nga yaakaar ne takka des, mu mel ne dafa am lu ko dàq, wala yow ngay góor te munoo yor jabar, wala jabar boo yor ay wax yu sew, ay histoire lay mujjee. Yooyu yëpp faru rab wala gelu rab da koy def. Moom Ibrahima Djenepo xam-xamam màcc na jëm ci yooyu. Moom Ibrahima Djenepo yamul foofu. Yow mi nga xamante ni loo yaakaar mu tas, da nga umu bëgg a tijjeeku, ndaxte umu dalay topp ci fànn yu bari, loo taxawal mu yàqu, luñ la dig doo si jot, loo wuti doo ko am, loolu yëpp umute da koy def. Moom Ibrahima Djenepo xaalis taxu koo jóg, yor na liggéeyam, day jàngale alxuraan, di ko tax a jóg dimbali askan wi la.
Nekk fii ci Zac Mbao, doon imaamu raatibu jumaa ji, nekk fi foofu daal fi laa toll fi mu nii. Maa ngi tudd Papa Ibrahima Niang.
Maa ngi tudd Idrissa Niang, maay chef de village Zac Mbao.
Liggéeyam nag gis nañ ne sell na, ndax itam man amoon naa fi tànk yoo xam ne daf daan tàng jër, waaye mu.